Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di ziare mbokk yi nga xam ne ñi ngi suivre seen Làmmiñu Daaru TV, di ñaan ngeen gën a abonné, gën a like ba vidéo yi nga xam ne dañ koy dugal ngeen koy mën a gis di ko teewlu. Tey ñu xëy suba ne nu dañoo takkal bracelet Mame Boye Diao akub daasam ak ñeneen, wax nu ne dañoo def mandat d'amener Modou Gueye. Mandat d'amener ak mandat d'arrêt nag wuute na, mais bala may ñëw ci kaawu Modou Gueye, damay ñëw ci Mame Boye Diao. Lu tax mbir mi ma dégg ko gën a sant Yàlla, gën a am yaakaar ci le président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye ak justice, mooy ñu bëree bëri ci kulunaa yi, ñu bëree bëri dañoo jàppoon ne Mame Boye Diao kenn du ko laal, parce que dañ doon gëmloo nit ñi ne Mame Boye Diao xaritu président Ousmane Sonko la, te xaritu président Ousmane Sonko kenn du ko dugal ci kaso bi. Te loolu c'est pas vrai. Président Ousmane Sonko xamu leen ko, barke alxuraanu karim, xamu leen président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko alali réew mi xaritoowu ko, gaayinoowu ko, mbokkoowu ko, négocié wu ci. Le président Ousmane Sonko dafa am lu mu leen waxoon, bokkoon ci li nga xamante si ni moo gën a jaay projet bi, bokkoon na ci sax li tax nit ñi gën koo topp, muy bi nit ñi sénégalais yi seetloo ne ñi ngi sàcc seen alal, seetlu ne ñi ngi sàcc seen suuf, seetlu ne lépp loo xam ne baax la nañ ko rek, Macky Sall ak gàngooram ñi ngi koy sàcc. Le président Ousmane Sonko dafa mas a wax wax ju am solo soo xamante si ni dañ koy bàyyi xel ba léegi, muy saa bu nu Yàlla dénkee réew mi, danañu fexe ba képp koo xam ne jël nga 100 francs réew mi da nga ko delloosi, waaye képp koo xam ne jël nga lu toll ne tarfatal ay ni ci suuf si da nga ko indiwaat. Kooku ba mu koy wax, waxul ne ku ànd ak man boo jëlee 100 francs réew mi doo ko delloosi, waxul lool de. Waxul ne ku ànd ak man wala ku xaritoog man wala ku mbokkoog man boo jëlee suufu réew mi doo ko delloo. Le président Ousmane Sonko mësut wax lool, dane ku nag ñépp a ngi ci biir, mais luubal teewul nga doon xaritu président Ousmane Sonko, mais teewul ñu teg la ci yoon, teewul ñu teg la ci dëgg. Réew mi ko waxal Yàlla wax dëgg te Yàlla da xam ne réew mi justice bi mi ngi marche normal, parce que kulunaa yi ak yàqkat yu bon yépp dañoo taxawoon ne Mame Boye Diao xaritu président Ousmane Sonko la, moo tax kenn du ko laal. Ma nga ñu takkal lam bi, takkal ko bracelet. Génn leen wax ci loolu, génn leen ngeen wax ci loolu. Le président Ousmane Sonko xaritoowut alali réew mi de, xaritoowut pétrole réew mi de, xaritoowut gazu réew mi de, xaritoowut suufu réew mi. Ku ne xam ne ne impôt et domaine li fa Macky Sall def ak directeur yi nga xam ne ñoo fa jaar ci ay ñaawteef, kenn xamut nu mu toll. Scandale yi gën a rëy, scandale yi gën a ñaaw, impôt et domaine la ñu ko defee. Moo tax ñu takkal bracelet Mame Boye Diao pour saytu ko, pour xool ko, rawatina ci li nga xamante si nii moo nekk fële ca tribunal bu Pikine ba ca Géejawaay, te ñu takkal ci bracelet Ismaïla Madior Fall ak ay DC, ay DAS. Ñu jël mandat d'amener lancé ko Modou Gueye, ancien directeur impôt et domaine, ancien membre fondateur PASTEF, bokk ci ñi nga xam ne ñoo sos PASTEF. Macky Sall jëndoon ko ndax xaalis, jëndoon ko ngir bëgg a wàññi dooley président Ousmane Sonko, tax mu jël ko jox ko directeur impôt et domaine, mu bokk ci membre fondateur Pastef yi, nekkoon ci ñi nga xam ne bi mu demee ci Macky Sall ñi daqa sosol président Ousmane Sonko, ñi daqa sosol Pastef. Bi Yàlla dogee alternance ñëw, ñu jël réew mi. Benn émission la def Sen TV, jekki-jekki ne pëcc daw daw génn réew mi. Ñu lancé ko mandat d'amener. Mandat d'amener nag ak mandat d'arrêt wuute na. Mandat d'arrêt mooy fuñ la gis nañ la jàpp. Mandat d'amener dañ lay jëli ji ne la coppet indi. Muy moo duggee loolu lañ ko lancé, te damaa jàpp ne dañ cee war a dem jusqu'au bout, parce que sàcc alali réew mi.
Alternance ñëw nga daw, loolu dafa yomb sëriñ bi, loolu kenn waru koo seetaan. Moo tax yenn saa il faut ñu jalgati luwaay réew mi pour mën a teg ñenn ñi ci yoon. Mansour Faye suñu bàyyi woon waa société civile ak ñeneen ñi naan amul benn këyit bu ko teree génn, bu fexee ba def Modou Gueye nii, kenn du ko mën a teg loxo, kenn du ko mën a teg loxo. Moo tax adduna bi doxul ci dëgg, adduna bi day dox ci ay caaxaan. Mais dama ne nit fu mën a nekk, réew mu mën a nekk, bu dee dafa bokk nekkoon ci ab réew, nekk ci état, sàcc alalu état bi, bu ko état bi soxlaa da nga kaa war a jébbale ci. Modou Gueye fu mën a nekk dañu ko war a jébbal. Man loolu laa gëm, fu Modou Gueye mën a nekk, bu duggoon ci biir suuf si sax dañ ko war a sulli ji dem indi ko pour atte ko. Parce que boo xoolee meeting yi gën a rëy yi nga xamante si nii waa APR dañ ko doon def ci Pikine, moom moo ko doon financé. Te lan la ko doon financé? Yuru dara, yuru tus ba tus booloo jeex, te moo doon financé meeting yi, doon milliardaire. Waaye ñu dénk la ab mairie Djiddah Thiaroye Kaw, nga wàcc ko fi ne wëqat daw. Non, man damaa jàpp ne ñoom danoo yaa xam. Non, man daw bàyyi sam réew, loolu dara da koo gënta gàcca. Say mbokk ne lu tax mu daw, ñu ne dafa sàcc di bañ ko ko jàpp, ñu ne lum sàcc, ñu ne dañ ko joxoon ab bërëb, dénk ko ko, di ko fay salaire bu baax, jox ko ay privilège, jox ko oto, jox ko kër, jox defal ko lépp, mu sàcc ca alal ja. Bi nit ñi bi état bi mu bokkee daanoo, mu xam ne def na ay njaaxum, def na ay musiba, mu ne wëqet daw. Loolu dara da koo gënta doon gàcca ci biir famille. Man damaa jàpp ne ñu toog ñu jàpp leen sax ñoo gën a doon góor yàlla ñuy daw. Mais daw taxut a raw. Xanaa da ngeen ñëwaat laa yaakaar. Seen ndey yaa ngi fi, seen baay yaa ngi fi, seen doom yaa ngi fi, seen jabar yaa ngi fi, seen mbokk yaa ngi fi. Waaye toog ci benn réew rek, toog ci benn appartement, toog ci benn ruq, lànk bañ faa génn, toog foofu. Waaye lu mën a jar na leen ko jaral pour ngeen jëli ñi daw. Muy Mame Mbaye Niang woo, muy Doudou Ka woo, muy Macky Sall woo, muy ngóor si Mamour Diallo, ba ci Modou Gueye mii, na ngeen leen jàppe ak tuulee ku daw. Homme d'affaires yi daw ak ñépp ak tappalekat yi. Ndax Macky Sall ku ne xam na ne ay saay-saay, ay bandi, ay wëyu ñoo ko waroon di def lu leen neex ci alalu réew mi, di nappaaje réew mi, jël askan wi di leen torturer. Booba lépp ñu ngi tànq alalu réew mi di ko sàcc di dem ak moom. Ñu dem ba rendre compte jot, ñu dem ba ñëw leeral alalu réew mi jot, ñu ne wëkkat naaw dem Europe, ñi dem États-Unis, ñi dem Maroc, tëdd fa, yaakaar ne foofu la ñu toog ngir reesal fa alali Sénégal. Bu ngeen ko reesalee foofu, ma gëm ne sunu leader yi matunuy leader. Man li ma gëm, lu mu yàgg-yàgg, lu mu metti metti, lu mu tar tar, lu mu jar jar, dana leen indiwaat Sénégal. Parce que dafa am loo xam ne dafay yomb, ñu dénk la alali réew mi, nga sàcc ko, état bi jeex, nga daw génn réew mi raw. Benn réew ci àdduna moo wërta nangu doon réew moo xamante si nii ku sàcc bu fa duggee raw. Benn réew waru koo nangu, ndax réew mu ko nangu ci réewu bandi yi nga bokk, ci réewu saay-saay yi nga bokk. Benn réew waru koo nangu, ndax benn réew ci réewu bitim réew yi nanguwul nit sàcc alal dugg réewam raw. Fii ci Sénégal, bu nit jóge woon ca Amérique wala mu jóge France doon fa autorité, sàcc fa ay milliards ci benn bés, ci la ko état bu France ak état bu Amérique lancé appel ne ko ñëwal indi ko. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg. Yéen moo tax réew mu koy nangu rek, damaa jàpp ne yow ci mafia bi nga bokk, ci complice yi nga bokk. Mais maa ngi wax état bi, lu mu leen jaral, lu mu jaral pour ñu lekk xaalis bi mu rees fële, ne leen jaral pour ngeen indi ko. Bu leen ci dellu ginnaaw tey te bu leen ci dellu ginnaaw suba. Loolu na leer.